الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wa sayyidi almursalin, sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad annabi lumi tabibi qulubina wa ajsamina wa arwaxina, wa ala alihi wa asxaabihi wa xadimihi cheikhina Ahmad alxadim, alayhi akbar ridwanillahi taala albaqi alqadim, wa ala jamii al ummati kullihim ajmaina ila yawmi ddin. Amma baadu, kon ñu ngi doon wëy ba tey ci suñ dars bi ñu tuddee bi nga xam ne suñ dars bi nga xam ne mi ngi jëm ci wàllu taarix. Ñu di ko jàllale ci ëttub Serigne Touba bii di Saxum Touba. Bii mooy ñaareelu dars insha allahu taala. Bii mooy ñaareelu dars bi ci wàllu taarix ci suñ jotaay bii di an nafaxaatul ilmiya min daaril maarif al islamiya. Bi mooy ñaareelu jotaay bi ci wàllu taarix. Niñ ko xamee, jotaay bi dafa doon ñaari anam: benn anam bu jëm ci wàllu taarix ak anam bu jëm ci wàllu xadis. Anam bi jëm ci wàllu taarix nag, bii mooy ñaareelu jotaay bi insha allahu taala. Ñu war cee waxtaane lenn ci mbindeef yi jiitu sàkku suñ maam Aadama ak i doomam. Ndax yépp ñoo jiitu suñ maam Aadama te ay mbindeef lañ yu am, te leer nañu ne ñoo jiitu amuk suñ maam Aadama mi nga xam ne mooy suñ maam ñun doomi Aadama yépp, ñun nit ñépp. Muy xalim ak suñ boroom gi nga xam ne ci lay bind mboolem dogal yi, ak àlliwoo ja nga xam ne ci lay bind, ak arsh mi nga xam ne mbindeef mu rëy la ci mbindeef yi suñ boroom yi, ak kursi ak asamaan yi ak suuf yi ak ndox mi nga xam ne ci kawam la arash nekkoon. Suñ boroom waxee ne wa kaana arshuhu alal ma, ndox moomu moo jiitu doomu aadama ak seytaane yi ak jinne yi yépp ak àjjana ak sawara yépp ay maxluqaat lañ, ay mbindeef lañ yu am yoo xam ne aaya alxuraan yi ak xadiis yi tegtal nañu ne ñoo jiitu doomu aadama, ak malaayika yi tamit yépp ñoo jiitu amuk doomu aadama. Bu ko defee tey jii nag incha allah danañ dikk ci yooyu yépp ba mu des jinne ak seytaane yi ak malaayika yi. Yooyu incha allahu taala ci dars bi di ñëwaat ci lañ ci fas yéene dikk. Kon yooyu mooy yi Yàlla njëkk a bind. Lan la ci Yàlla njëkk a bind nag? Ay wuute yu baree bari la ci boroom xam-xam yi. Daanaka topp ko da day guddal, dañ ciy junj rek. Am na ñoo xam ne dañoo gëm ne xalima gi mooy lim njëkk a bind, ndax loolu noonu la ñëwee ci ab xadis bu leer, mu ne li Yàlla njëkk a bind mooy xalima gi. Am na ci ñoo xam ne dañoo wax ne arash la njëkk a bind, ndax dafa am xadis boo xam ne dane Yàllaa fi nekkoon te dara nekku fi woon. Gannaaw bi mu bind mbindeef yi daal ne booba fekk na arasham mi ngi ci kaw ndox ma. Arash moom nga xam ne mbindeef la mu rëy ci ay mbindeefam, mi ngi woon ci kaw ndox moomu. Kon ndox moomu ak arash Ñoo jiitu xalima gi. Gannaaw bi ci la sàkk mbindeef yi, xalima gi dugg ci yooyu mu sàkkaat. Ñu bari ci nitu Yàlla yi nag ñoom dañuy wax sax ne leerug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li Yàlla njëkk a sàkk ci mboolem mbindeef yépp, te loolu mooy liñ gën a nangu. Waaw, nga xam ne ak leer la Yàlla njëkk a sàkk kon ci mboolem mbindeef yépp. Leer googu moom lañ jàpp ne mooy dëgg-dëggi leerug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Leer googu ci la Yàlla sàkke mboolem mbindeef yépp nag, muy xalima geeg alliwa ja, muy allawxul mahfuz, ak asamaan yeeg suuf yeeg yépp ci la ko Yàlla sàkke. Kon loolu la ñuy gën a wéral, li gën a wér mooy leer googu kon mooy li Yàlla njëkk a sàkk. Gannaaw bi nag li gën a jamtalu mooy ndox mi nga xam ne ci la arash tegu, day mel ne moo ci tege. Ndox mi nga xam ne ci la arash tege, ginnaaw bi arash ak kursi, ginnaaw bi nag xalima gi ak alliwa ji nga xam ne ci lay bind, muy allawxul mahfuz. Yooyu ay mbindeef lañ yu rëy yoo xam ne ñoom la Yàlla njëkk a sàkk. Gannaaw loolu nag day mel ne ci la suñ boroom sooga sàkk asamaan yi ak suuf yi ak mboolem biddiw yi ci aju, muy jant beeg weer yeeg weer wi ak mboolem yeneen kawaakib yi mu àndal. Yooyu ginnaaw bi la. Ba tey ay wuute yu bare bare day am ci ba xam asamaan ak suuf lan lañ ci njëkk a sàkk, waaye li gën a jege mooy ñu wax ne asamaan lañ njëkk a sàkk moom ci suuf, ndax suñ boroom dafa wax ne wal arda ba'da dhalika daxaaha. Waaw, te ñiy gëstu tamit ci wàllu googu ci jamono ji loolu lañ gën a wax. Kon noonu la demee. Ñu xam ne nag yooyu ay mbindeef lañ yu rëy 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 yoo xam ne ay wax yu baree bari dana ci dikk ci tukkee ci boroom xam-xam yi. Wax yooyu nag lépp loo ci xam ne Yàllaa ko wax ba mu leer nàññ ci alquran wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ba mu leer nàññ ci ay xadiisam, loolu moom amul werante, amul naa table, dañ koy daal di jàpp nangoo ko noonu ñu ko waxee. Te li ci yéeme mooy lépp lu ci Yàlla wax mu leer nàññi ak lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu leer nàññi, jamono lu mu dox dox, jamono jii nga xam ne moom daanaka nattable amatut, waaye lu ñu lay wax ci yu mel noonu dañ la koy caméral ba mu leer nàññi wala ñu vidéo la ko ba mu leer nàññi ak ay nattukaay yu leer yoo xamee ne du tuxu, amu ci dara lu mas a wuute ak alquran. Waaw, amu ci dara lu mas a wuute ak xadis. Yonent bi sax musta wax loo xam ne bi mu demee bañ mën cee teg suñ bët ci caméra yi, loola weddiku na. Dana am nag ci waxi boroom xam-xam yi loo xam ne lenn ci boroom xam-xam yi ñoo koy déggee nii, tawile ko nii, waaye bi mu demee ba jamono ji dox ba jumtukaay yu bees yi feeñ, ñu xam ne dégg-déggin woowakat njuumte la woon. Loolu moom bari na lool sax, danga koy gis ci yenn téere tafsir yi, ku mel ne Ibnu Kathir ci tafsir bi ak ci albidaaya wa nihaaya dana ci wax loo xam ne da lay leer ne moom jamono moom weddi na ko fi mu toll nii. Waaw, dem nañ ba teg ci suñ bët ne noonu ñu ko jàppe woon ñoom demewut noona. Lu mel ne guddeeg bëccëg, ñoom dañuy jàpp ne am na ci ñoo xam ne ci seen taawil dañuy dégg ne jant bi day am fu muy dugg foo xam ne fa lay so, bu noppee mu génnaat. Am na ci ñoom lenn ci téere tafsir yeeg yooyu ñoo xam ne noonu lañ koy déggee. Te loolu ku nekk xam na ne jumtukaay yu bees yi weddi na loolu, xam na ne jant bi fu wax fu mu sowee rek am na fu mu fenkaat. Waaw, saa boo xam jant baa ngi soo fii, am na ñoo xam ne moom ñu ngi ci seen jant di soog a fenk. Saa bu amee ñu nekk ci guddi rek am na ñu nekk ci bëccëg. Jamono boobu nag daa doxagutoon noonu. Te loolu déggin woowu boo gisee Alxuraan du ko wax ba mu leer nàññi, ndax boobu buñ ko waxoon du xaj ci seen bopp, du xaj ci seen xel. Waaye saa su ne mi ngi doon waxee noo xam ne bi mu demee ba liy feeñ itam dégg nañ ci ne Suñ boroom xame na ko nii, xam na ne yëf yi nii la demee, ndax moo ko tërale noonu sax. Kon mbindeef yooyu mooy ñi Yàlla njëkk sàkk. Arash mbindeef xalima googu rek lu rëy rëy la, lu yaatoo yaatu la, nga xam ne ak leer lañ ko bindee. Xalima la goo xam ne day xam, bokk tax suñ xalima yi, xalima la goo xam ne day am mémoire, day am xel, day mën a idraak. Moo tax suñ boroom da koy digal, wax na ko mboolem lépp luy war a nekk ilaa yawmil qiyaama. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci xadiis bi daal ne li Yàlla njëkk a bind mooy xalima gi. Kon mi ngi noonu, ci xeetu jamaa la moom lawxul mahfuuz, ci la Yàlla bind mboolem luy xew, mboolem lu muy dogal. Lawxul mahfuuz nag mel na ne suñ boroom da ko def ñaari pàcc. Pàcc boo xam ne da caa bind loo xam ne modification mën na cay am saa su ne, ak pàcc boo xam ne da caa bind nag loo xam ne moom du lu muy soppi. Loolu la ñuy faral di tuddee ummul kitaab. Moo tax nga gis mu wax ne yamxu llahu maa yashaa wa yuthabbitu wa indahu ummul kitaab. Ñu bari ci borom xam yi firee ko noonu, ne genn wet gu njëkk gi ci lawxul mahfuuz fa la bind loo xam ne am na ci yum cay far, am na ci yoo xam ne da koy bàyyi noonu du ko far. Waaye suñ boroom itam moo amee ummul kitaab ba nga xam ne lu mu jaxas bind moom dootu ko farati. Kon yooyu bokk na ci yiñ ci mën a xam. Arash ak kursi moom it liñ ci mën a xamee mooy mbindeef yu rëy rëy lañ, ndax rek dañuy wax ne asamaan yëpp ak suuf yëpp boo ko tegoon ci kaw kursi day mel ne nga jël benn mbubbum koŋ wala dara sànni ko ci ab àll, nga xam ne espace bu tuuti la cay jël. Waaw, ay kilomètres kilomètres nga jël ci luy tolloog daanaka benn mètre, ay hectares yi hectares sax laay wax. Waaw, ay hectares, ay junni hectares ci misaal, benn mètre espace ba mu cay jël. Asamaan yeeg suuf yi noonu lay mel ci kursi yi, kursi yi tamit noonu lay mel ci arash. Arash ko ëpp fuuf, lu rëy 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 la. Suuf si rek ba nëga ne doomu aadama yi xaajaluñ ko sax ba di ko jeexal, ndax xam ngeen ne doomu aadama yi fiñ ci dëkkee, boo xaajee adduna bi yëpp kaw suuf si nii, boo ko xaajee ñeenti xaaj, benn xaaj bi mooy fi nit ñi di dëkk. Te boo seetloo, boo seet ci Sénégal gi rek, suuf siñ dëkkee gut moo ëpp. Waaw, boo jëlee, boo ko xaajoon ñeenti xaaj, ñetti xaaj yépp mooy diggante géej yeeg fu lëndëm feeg fi doon ay neige ak yooyu, fi nga xam ne nit mënu faa nekk. Fi nit mën a nekk mu doon suuf nii, loolu boo ko seetloo mooy soog a doon benn xaaj ba. Kon loolu yéeme yéeme la. Kon suuf si rek jaaxal nañu ñun. Te suuf si boo ko comparé ak jant bi, jant bi da koo ëpp ay millions yoon, ay millions yoon laa wax, jant bi ëpp na ko suuf si. Jant bi am na yeneen biddiw yu nekk ci kaw yoo xam ne ñoo ko ëpp fuuf, mat nañ ko fukk moom jant bi. Waaw, moom mat nañ ko fukk. Wax nañ ne lu mu néew néew moom jant bi ëpp na suuf si million yoon. Comme suuf si nga am ci ba muy million yoon ngay soog a am lu tolloog benn jant bi, te jant bi bari na yu ko ëpp moom. Waaw, am na yeneen yu ko ëpp, ay biddiw yoo xam ñoo ko gën a rëy. Moom da leen a gën a leer nii rek, waaye nag am na yu ko gën a dijj. Te yëpp moom kese moo leen sàkk, te kenn dimbaliwu ko ci. Asamaan yi nag liñ ci jàpp mooy juróom-ñaari asamaan yi sësaloo wuñ, seen diggante day am espace. Ndax ñëw na ci ab xadis, xadisu Abbas, mu wax ne asamaan su nekk dijjaay bi pour nga fatt ko rek, talaay bi dana mat 500 at boo ko doon dox. Boo waroon gileem gu gaaw da nga dox 500 at soog a fatt, soog a dajji benn asamaan. Asamaan su nekk ak digganteem moom it mataat na loolu. Asamaan sa ca toppaat noonu.
Ba ci juróom-ñaari asamaan. Léegi daa ne diggante asamaan nag ak kursi toll na ne diggante asamaan yépp boo ko boole. Waaw, nga xam ne daanaka doxub ay 3000 at yooyu ak 500 da koy ëpp sax. Daanaka mën ngaa wax ne doxub 7000 at mooy nekk diggante juróom-ñaareelu asamaan ak kursi, diggante kursi ak aras tollaat noonu. Kon espace bu soree sori la. Bu dee suuf yi nag moom xam-xam sax xamle na ko ne dañoo sësaloo, dañoo tegaloo. Comme boo jeexalee première suuf rek da ngay dem jot direct deuxième suuf, bu jeexee direct da ngay dem ci, amul espace ci diggante bi. Waaw, loolu lépp fi mu toll nii ni ma ko waxee, da nga dégg ci nett lay boroom xam-xami tafsir yi ñuy wax leneen lu dul loolu, di wane ne suuf yi dafa am espace ci diggante bi. Boo jeexalee suuf am na jaww ju fa nekk, am nit ñu fay dund, nga jàllaat ci beneen suuf. Waaye loolu ku nekk xam na ne xam-xam ni mu développé léegi weddi na loolu. Waaw, xam suuf su nekk la ca nekk ak matière yépp xam nañ ko léegi, wala li ci ëpp ko suñ borom ubbi na ci doomu aadama. Kon li ñu xam mooy suuf yi dañoo tegaloo. Boo seetloo aay yi loolu lay tegtale. Heure buy wax asamaan danaan samaawaat, daat koy jam. Buy wax suuf yi nag da koy bennal, ard rek lay wax, waaye du wax araadi, du wax aradun, ard rek lay wax. Dëgg la nag juróom-ñaari suuf moo am. Loo tax mu ne xalaqa sab'a samaawatin wa min al ardi misluhunna, wa min al ardi mislahunna. Ci lim bi, waaye waxut ci melo. Adadan la sifatan. Ci ne juróom-ñaar la, waaye bokkuñ melo, ndax bu dee juróom-ñaar asamaan yi tegaloowut day am espace ci diggante, juróom-ñaari suuf yi nag day tegaloo, du am espace ci diggante bi. Loolu li koy firndeel mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku jël suufu jàmbur, donte benn chibre la, mooy lu toll nii, mooy lu matul sax xaaju meetar, ku ko jëlal nit dañ koy teg ci sa kaw ëllëg yawmal qiyaam ba ci juróom-ñaari suuf. Loolu day firndeel ne suuf sii nii day continuer ba ci juróom-ñaari, du am espace ci diggante bi. Tuwiqahu min sabi aradin, waaw, ci juróom-ñaari suuf. Boo jëlee suufu jàmbur ci tooñ, ci àq, ci lu dul yoon, nee na suuf soosa ñu dem ba ca juróom-ñaari suuf sa fam yam, moom la ñuy jël def ko ndomba teg ko ci sa kaw. Loolu tax jël suufu jàmbur bokk ci tooñ yi gën a rëy, moo tax mu mat a moytu lool. Kon loolu bokk na ci liñ ci doon jàngat, ñu xam li ñu xadiis yu wér yi ak aayay tegtal daal te xam-xam jàngalewaat ko mooy loolu. Bu dee biddiw yi tamit yu baree bari la, am na ci yoo xam ne day dox am jaaruwaay wu muy jaar ba wëraat, am ci yoo xam ne nag day taxaw. Taxaw gi nag teewul mi ngi wër moom ci suuf, xëy na waa daa doxut comme yenn ñuy doxee rek. Waaw, loo tax ñoom ñi ci yëngu di ko séddale naan alkawaakibu sayaara ak alkawaakibu thawaabit, waaye yëpp benn taxaw ci, yëppay wëndeelu. Am na ci yoo xam ne dañuy wëndeelu nii rek, am na ci yoo xam ne nag dañuy doxaale di dem. Waaye loolu sëñ bi li ci yéeme mooy suñ borom da ko nose nosin wu yéeme woo xam ne kéemtaan la. Ñoom bu njëkk alkawaakibu sayaara juróom-ñaar rek lañ ko jàppe woon, juróom-ñaar rek lañ ko jàppe woon, muy jëmmi jant bi ak weer wi ak bi ñuy wax mushtari ak bi ñuy wax zuxal ak bi ñuy wax mirriix ak bi ñuy wax zuhra. Waaw, yooyu mooy ak otaarit, maa ngi fàtte otaarit. Waaye ci jamono bi am na yeneen yuñ gisaat, beneen bu ñuy wax Neptune, moom boroom xam-xam yu njëkk yi daawuñ ko tudd, waaye boroom xam-xam yu mujj dem nañ ba gis ko, gis na ñoom it dañuy taw comme di jaar ci li ñuy tudde al abraaj wa samaai zaatil buruj. Ba tey Beneen bi ñuy wax Uranus, moom it buy dox ci foofu la. Zuxal moomu lañ daan wax bu njëkk ni mooy biddiw bi gën a kawe ci biddiw yi. Waaw, ca fa seen xam-xam tolloon, waaye dem nañ ba xam-xam génn waat na am na yeneen yu ko kawe, am na yu ko ëpp sax fuuf. Waaw, waaye yooyu yëpp ñu ngi dox ci ab nosin woo xam ne ay junni junni at ba leen Yàlla sàkkee ba léegi, kenn ku ci nekk am yoon wu muy jaar boo xam du ko wàcc mukk. Waaw, am yoon yooyu nag mooy li ñuy tuddee al abraaj. Yoon yooyu ay biddiw lay doon, moom it biddiw lay doon yoo xam ne dañuy dajaloo daal di yor benn forme. Am na ci yoo xam ne dañuy yor forme benn xayawaan, am na ci yoo xam ne dañuy yor forme menn mbir, gàncax wala dara. Benn bu ci nekk nag forme lam yor moom lañ koy tuddee. Yooyu buñ ko seetee 12 la, moo jur fukki weer yi ak ñaar, muy bi ñuy tuddee xamal, ndax ay biddiw la yu dajaloo daal di yor melokaanu am xar mu ndaw. Xar mu ndaw moom la ñuy tuddee xamal. Am ci yoo xam ne dañoo dajaloo yor melokaanu aw yëkk, yëkk am mbéjjën, ñu tuddee ko xewr, mooy xewr. Am ci biddiw yoo xam ne biñ dajaloowee dañoo yor melokaanu kii jawza, moo tax am na kii biddiw yu ñu tuddee jawza. Am ci yoo xam ne dañoo yor melokaanu xeetu rab bu ñuy wax sarataan, lu ñu ci sarataan bi firi cancer, xeetu rab la, mel ne xeetu jinkom yooyu di nekk ci géej gi. Ak itam ay yoo xam ne dañoo yor melokaanu gaynde, boobu lañ tuddee asad. Am ci boo xam ne biddiw yi biñ àndaloo dafa yor melokaanu aw gub, gubu dugub, koy wax sumbula ci jamono ju njëkk ja. Jamono ji nag dañ koy faral di wax kii azra. Azra ñoom dañoo gis ne melokaanu xale bu jànq bu ndaw la yore. Am ci yoo xam dafa yor melokaanu balance, balance yi ñuy peese. Am ci yoo xam dafa yor melokaanu jiit, ñu tudde ko aqrab. Am ci yoo xam dafa yor melokaanu xala, xala gi ñuy sànnee, mooy affaire bi ngay def fett gi ñu sànni. Am ci yoo xam dafa yor melokaanu aw bëy bu ndaw, ak aw gàtt bu ndaw, ak sikket bu ndaw. Am ci yoo xam dafa yor melokaanu baag, baag bi ñuy wëggee. Am ci yoo xam dafa yor melokaanu jën, aw jën wu mag, ñu tudde ko xuut. Moo indi xam kon xamal la ak thawru ak jawza ak mushtari, ak jawza ak sarataan laa bëgg a wax, ak asad ak sumbula ak misaan ak aqrab, xaws ak jadiyu ak dalwu ak xuut. Yii ay biddiw lañ yoo xam ne biddiw yooyu ma doon wax, yu ma doon njëkk a wax, dañuy jaar ci seen biir. Danañ jeexal fukki biddiw ak ñaar yépp ci weer wu nekk, comme xamar. Biddiwu xamar moom day jaar ci yii ma doon wax 12 yépp, da koy jeexal ci weer wu nekk. Bu dee jant bi moom ci at la koy jeexal. Fenn fu ci nekk weer la fay def, fanweeri fan la fay def. Day ñëw ci xamal def fa fanweeri fan, ñëw ci sawru def fa fanweeri fan, continué noonu. Loolu lépp aw nosin la boo xam ne suñ borom moo ko nose mbindeef yi. Am ci ay xikma yu yaatu. Waaw, incha allah foofu la ñu yemalee dars bi. Ci bee di ñëwaat danañ ci gën a yaatal ci yooyu, soog a jàll ci li ci war a topp. Incha allah danañ gën a yaatal ci yooyu ak jàngat yuñ ci mën a def ak yeneen leeral yu ci aju incha allah, ak mbindeef yi ñu doon waxtaane nii, xam gi lan lañ ci mën a jariñoo, ak yenn gëm-gëm yu ci ay nit di am yoo xam ne gëm-gëm yu yàqu la. Yooyu yëpp danañ ko leeralaale incha allah ci darsu bee di ñëw. Yu nit di am surtout ci biddiw yi, am na ci yoo xam dañ, am na ci ñoo xam dañ ciy gëm ay gëm-gëm yu baaxut yoo xam ne lislaam da koo dàq. Yooyu yëpp danañ ko leeral incha allah. Kon dañuy tënk foofu rek di wax ne alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا